Waaw, Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, ndeysaan. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, arbitre bi mi ngi leen di wax li lamb bañ ak li lamb nangu. Kii di Guy gi ci Gris, ci Siteu la jóge. Kii di Reug Reug, ndeysaan, ci Gris 2 la jóge. Mën nañoo wax ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jóge. Ndeysaan, arbitre bi mi ngi laajte, laaj na Reug Reug, nee na ko pare naa, laaj na Guy gi. Arbitre sifflé na ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Guy gi, Reug Reug. Guy gi mi ngi arrière, mi ngi arrière, Reug Reug mi ngi koy dàq. Tegtal la, tegtal la, tegtal la. Ñu ngi koy woo, Guy gi nee na ko xaaral. Lu muy wax de? Ah waaw, am na ku nekk ci géew bi, am na lu ñuy, ah waaw, Guy gi mi ngi jat, Guy gi mi ngi jat, mi ngi jat, mi ngi jat, mi ngi jat. Poftan da la jël, lii tojtal la, da koy tojtal, da ko, ah, mi ngi koy tojal, mi ngi koy tojal, mi ngi koy tojal. Ay waay, Guy gi mi ngi koy xëppoo. Waaw, man bëgg naa lii. Guy gi mi ngi jat, àggali jatam. Waaw, jël na suufu poftan ba xëppoo ko, mi ngi jat. Nee na gaa yi jug leen, nee na leen jug leen, nee na leen jug leen. Jaw fara. Ay waay, jibi, jibi, xoolal ma lii, stade baa ngi toj. Guy gi jat na ba ñëw, wax naa ki nga xamante ni moom mooy entraîneur am, muy ngay lum, am na lum ko dee. Guy gi ñëwaat na, jibi. Ndeysaan, Sénégal Entertainment muy Mao Cissé. Ndeysaan, mu nekk combat boo xamante ni waa GFM, waa TFM la ko dippeel. Gannaaw ba Guy gi jatee ba ñëwaat, di nga jël avertissement yow Guy gi, waaw, ndax sortie bi nga def. Waaw, laajaat na arbitre, arbitre sifflé waat na ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Guy gi, Reug Reug. Jibi, Guy gi jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu, Reug Reug jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Gris 2. Ndeysaan, tey nekk dimanche, nekk 20 février, ndeysaan, fii ci Arène nationale, GFM Entertainment Group. Mao Cissé di ko félicité waat encore une fois. Ndeysaan, ni ne lamb ka ko mën la ak ko koy jéem, waaye Mao Cissé série Asi Gay, ndeysaan, yàlla na sa jaamu yàgg. Guy gi, Reug Reug, ñi ngi leewtoo longue distance. Guy gi, Reug Reug. Guy gi, mbokk yi, moo ñu woon ginnaaw, Reug Reug moo ñu woon kanam. Waaye jibi, di félicité ki nga xamante ni sama benn doom muy Mami Ndiaye, sama ñaari doom laay wax ak Yoro. Ndeysaan, bébé bi nga xamante ni, ndeysaan, di ñaanal Yàlla bébé bi nga xamante ni tey moom moo gën a si àdduna, yàlla na juddu am ndey ak baay. Am naa sët bu góor, ndeysaan, bébé ja nan la bienvenue. Ndeysaan, famille ja bi yëpp ñu ngi lay ñaanal. Waaye jibi, Guy gi, Reug Reug, mu nekk combat boo xamante ni combat àdduna la, ndax marché yi, kër yi, néeg yi, ruq yeeg ruq-ruqaan yëpp, ndeysaan, combat bi ñi ci lañ doon wax. Corona koor ko, combat bi ba tey taxaw, combat bi tuxu na tuxuwaat. Mao Cissé ne leen di ngeen bëre. Mu nekk combat boo xamante ni pour taxawaloon ko yombul, yombul, mais Mao Cissé def le tout pour combat bi taxaw. Mu nekk combat boo xamante ni Reug Reug bu daanee Guy gi dina am fu mu ko yóbbu. Guy gi su daanee Reug Reug day yokk li nga xamante ne moom mooy ay victoire am, ndax combat boo xamante ne bari na ay pronostic, ñu bari dañoo jël combat bi, jël favori ci bëre, jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Guy gi nag nee nañ ko jox lépp ba le jour ci. Arbitre bi, di ngeen jël avertissement de, ndax ñaari bëri bëree wuñu. Jibi, Reug Reug am na avertissement, Guy gi am nga deux avertissement. Ndeysaan, Reug Reug am na benn, Guy gi am na deux.
Kii di guy gi ne ma combat bi Reug Reug ba daanoon Ama Baldé moom mooy ñëwaat. Mais daal ak lu mënti xew, ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi. Jibi, jibi, nan nga gisee ñaari mbëri?
Waaw, combat bi damaa bett ndaxte gars yi ñoo yaakaaroon arbitre day sifflé, Reug Reug dox si kaw, mais ni ma gisee nii, fi mu jeexee du neex de. Waaw.
Mais daal tout sauf combat bu soof.
Waaw, nañ bëree parce que dañ leen a fay xaalis depuis presque 2 ans, nit ñi la ñuy xaar, dañoo war a ñëw bëre parce que guy gi demoon na Amérique état entraîné na ji deux fois, Reug Reug demoon na tamit entraîné. Combat bi may troisième fois ñu koy fomm. Kon tey nag ñëpp ñu ngi koy xaar te journée la boo xam ñëpp ñu ngi koy seetaan, kon war na ñëw ñoom ñaar ñu bëre.
Combat espoir la.
Espoir la ndax combat bi instant yi day ubbi làmbu, combat bi dina nëbbu làmb, dina ubbi làmbu.
Te Reug Reug dafa waxoon ne làmb xale.
Waaw.
Te daa waxoon kii góor moroomu góoram du ko diriger.
Waaw, loolu la waxoon, mais làmb tegtal la fan ma lu tax guy gi arbitre sifflé mu génn, dañ ko am fuñ ko yemloo, du ko dépassé. Reug Reug nag moom it day topp tamit li nga consigne la, ay consigne la ñu bëree fu ne nii.
Mais ñoom ñaar bëre wuñu ba tey.
Non, duñu bëre parce que instant yi maamaani lañ topp, moo tax duñu bëre.
Booy géej Ndar. Ñoom ñaar ñii, est-ce que lii jëm na kër?
Non, Reug Reug moo war a bëri, mooy xale, moom mooy wuti, moo war a bëre. Guy dara nekk du dara nekk, guy li muy bëri mooy yoon.
Reug Reug moo waxoon làmb xale.
Guy gi li muy bëri mooy yoon, si lamb la nekk, lamb laa lay wax. Reug Reug moo war a bëre.
Booy géej Ndar, ndeysaan, borom Ndar, ndeysaan, guy gi Reug Reug.
Reug Reug dox na si kawam nag.
Reug Reug dox na ci kawam. Guy gi Reug Reug, wax nga dëgg, tegtal la woon ndax da ko doon déglu. Guy gi Reug Reug, ndeysaan, guy gi door na gauche droite.
Reug Reug moo doon.
Reug Reug góor na, door na guy gauche droite. Ci ji bi sama cadreur bi ñi ngi damantey baaraam. Guy gi Reug Reug, guy gi Reug Reug, waa ni lan la? Oh, crochet boobu dal na de, dal na de. Guy gi Reug Reug, guy gi Reug Reug, guy gi mi koy dàq. Guy gi Reug Reug, guy gi Reug Reug, guy gi Reug Reug, jàppante na ñoom ñaar. Guy gi Reug Reug, ñi ngi bëre ñoom ñaar. Guy gi añ na ko. Guy gi Reug Reug, guy gi Reug Reug, guy gi mi ngi door ci suuf, mi ngi door, mi ngi door. Waaw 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 waaw, guy gi wuy, Reug Reug daan na ko. Wuy yaay booy caxabal ba. Waaw waaw, mais lii lan la nii? Oh, Reug Reug daan na ko. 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 Guy gi Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi. Oh, Reug Reug daan na guy gi. Waa lii lan la? Waa lii lan la? Oh oh, cey lamb. Reug Reug wane dina boppam. Reug Reug wane dina.
Fatima, nit ñi nañ bàyyi xel samay wax, du ma waxe sama bakkan, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Foo ko tegoon?
Non, dama ko fii laa ko tegoon rek, dama xam ne bokkuñu rek. Xaaral li ci kanam raw li bët. Am nañu jot war a jot seen wàll ci nar bi.
Ñan comme ñan?
Ñëpp, du ma tudd tur kulim kulim.
Nan nga gisee tey boo ñëwaatee ci chute bi, nan la ko daanee?
Non, gis nga ko, daf ko déglu, may ko confiance, ñu jox ko avertissement. Gis nga bi ma koy signal ne ko am nga deux avertissement, demal. Loolu laa gisoon, moo tax ma ne ko demal.
Mais chute bi nan la ko daanee?
Non, gis nga da koo jàpp rek, da koo jàpp, plaqué ko ci suuf.
Mais plaqué bi dafa mel dafa bett guy gi.
Non, bett ko, da koo ëpp doole, da koo ëpp doole. Waaye tamit Fatima, doole doxul jàmm.
Mais Reug Reug fan la jëm?
Waaye fi mu jëm xam nañ ko, lii du combat.
Fu mu jëm?
Bombardier sax bu ñu ko joxe ñu bëre ak moom.
Lu tax nga ne lii du combat?
Barki Sëñ Tuubaa, dañ ko ëpp doole, dañ koo mën.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.